Fii ci Sénégal, bu takk der fàtte civil, coow li tàmbali am njaay joxal Jóob. Organisation yi ngànk droit de l'homme taxaw temb ngir andi ci ay leeral. Dafa war a leer sax, ndax Yàlla rekk moom moom jël bakkanu doomu aadama, muy policier wala civil, ñépp ay nit lañu. Ab policier bii di Laat Njaay lañu ko faat ci ab accident. Mu nekkoon ci liggéeyam ak taxawu askanam ngir nag andi kaaraange fii ci Sénégal. Foofee la ko ay ndaw fekk, jël bakkanam, fel ko ak oto, diri ko. Mu doonoon lu metti lool ci ay naataangoom yi mu bokkaloon liggéey. Enquête bi liñ ci wane mooy xale yooyee dañ leen tuddee rek ay fils à papa, maanaam doomu borom barke lañu. Hiérarchie bi di dalal xel yi te nit ne responsabilité yi dinañu ko jël, te it koo xam ne bokk nga ci ab sanction dinañu ko teg sa ndodd. Seede bi doon benn: Ndiaye Diatta bokkoon na ci 44e promotion bu police nationale, yaru woon, yëg nit, am ndigal, te it respecté ñëpp, waaye it doon xaritu ñëpp. Fu enquête bi toll, muy laaj boo xam ne ba tey famille wam amaguñ ci tontu. Jaaxle nañu, ànd koog wéetaay, seen yaakaar dem na. Li ñu koy ñaanal daal mooy rekk Yàlla xare ko àjjana, ndax dootul dellusiwaat. Bëgg-bëggu famille bi mooy yoon def liggéeyam, enquête bi ci nu mu gën a gaawee, bu ko defee ku ne xam fa nga féete.